Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Biñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu na ñëpp, ziar nañ leen. Ñu ngi leen di ñaanal, di sàkk ci yéen ñaan Yàlla boobu defal tawfiq. Biñ jiitalee ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa mu Cheikh Ahmadul Bachir, noonu lay nuyoo kilifa diina ji. Mbokk yi, ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi, guddig ñaar fukkeel, ku ci julli juróom-ñett rakka, rakka bu ci ne nga jàng faatiha benn yoon, inna anzalnaahu benn yoon, qul huwallaahu ahad ñetti yoon, def na ko bindal tuyaaba lu toll ni mbooleem lu nit masa def ci lu baax, te def na ko jéggal bàkkaaram yépp yu njëkk ak yu mujj, te def na ko musal ci lëndëm bàmmeel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lay àndal dugg àjjana. Jërë ngeen jëf.